William.
Ça va, Balidio?
Waaw.
Ça va, cool.
Mais maa jàmm sànq la yaa may woo téléphone.
Waaw, maa la soxla, moo tax ma woo la. Ndax man kat damaa dem ba ci li ma nekk man mu ëpp ma ay loxo. Ndax xam naa ne sax su ma la ko waxee, waroo koo xam. Chérif la tudd. Keroog dafa ñëw sama gàlle ànd ak ay élément am. Biñ dikkee tamit jël nañ ci man drogue bu bari. Ba pare ñu nekk foofu di génne seen affaire yooyu, yaa ma gën a xam. Xanaa sax waa koñ bi war nañ ñoo dégg. Affaire bi nag jaaxal ma, mu doon lu ma yéem. Chérif nag xam naa ko bu baax, ndax maa ngi moom ñoo daan liggéey depuis réew moom ba tey, ñun ñaar ñooy liggéey.
Sa client la quoi.
Waaw.
Léegi daa dugg sa gàlle, quantité drogue bu nga yoroon mu wàcc fi ak ay élément am yóbbu ko.
Daanaka lépp la jël, wàccalu ma fa dara.
Ah bon? Waaw, loolu moom yàgg na si dealer yi. Ñoom moom noonu la ñuy joobee. Dem seen business moom ak seen mbir moom amul xarit, amul dara. Plan bu nekk danga ko utiliser pour am lu mu bëgg rek.
Mais moom ni mu ko defee dafa grave, ndax bu nekk mës naa kaa gis, mais boobu musuma kaa gis. Man mi sax bu ma tëddee damay xalaat ma ne lu mel nii ñu ngi ma koy soog a def.
Mais mënuma am beneen élément am du Chérif rek nga xam si élément yi?
Ah, su ma juumul de, Chérif dong laa si xam.
Moo keneen koo xamante ni xam nga ko si yenn si élément yi ne?
Waaw, ñoom daal quatre personnes la, ndax trois yi góor la, kenn ku jigéen la, mais dafa xaw a xees nii. Wax na ma turam sax nag bi may jox affaire bi sàgg, mu ne ma Munaas laa tudd. Kenn ku góor ki tamit su ma juumul xam naa ko, Junior la.
Junior.
Ndax temps yi bi may seetaan journal, kanam gi ma gis ak kanam gi ñëw sama kër benn la. Mais maa ngi dégg tamit ay rumeur ñu naan dañ koo jàpp mu rëcc. Loolu moom jot naa ko cee xam.
Junior. William, gis nga gars yooyu noonu dañoo professionnel, te nekkul ay dealer yu ndaw, ay dealer yu mag lan. Gis nga ñooñu noonu danger la.
Loolu moom xam naa ko, ndax Chérif du ànd ak ku ndaw, ndax yàgg naa liggéey ak moom.
Kon instant yi période yi nga toll nii soxla nga ko lu soutenir. Man job bi yàgg naa si trop, xam naa si lu bëree bëree bëri. Dealer bu nekk seq naa ko ak moom. Mais Chérif boobu ngay wax noonu, man xawma ko. Am benn élément bu ma xam nag, Junior.
Ku tudd Chérif tudd Junior, ndax man leer na ma ne ñoom ñaar ñoo nekk.
Junior boobu noonu booy bu danger nga noonu, capable na. Mais nag am naa plan, loolu sama mbiri bopp la, man naa ko gérer. Ana Bruno, mi ngi fi?
Bruno mu ngi fi, moom man yëg ñoom ñëpp ñu ngi fi.
22h30, 22h30 naa la woo téléphone, ma wax Bruno fu may fekk. Am naa benn plan.
Ah, boo ma ci jàppalee rek mu baax.
Gis nga Man Bali Dio, mission bi dinaa la ko gérer, mais man lenn rek moo ma ñor, dama bëgg xam ne après lan laa siy gagné man.
Loolu du waxi fii, dinañ ko wax feneen fu dul fii.
4 heures de temps laa la may, dinaa la wax lu leer.
Yow rek laay déglu de.
Ok, kon baax na, kon maa ngi ñëw dem. Bëggoon naa fee toog nag, parce que état bi nga toll nii dafa danger, mais damay ñëw dugg, dafa am lu may régler, dégg nga.
Baax na, 4 heures de temps yooyu bu matee, bul xaar ma woo la, yow yaa may woo.
Gis nga, man lépp lu mu wax dama koy def. Te gis nga gaay yooyu noonu, man jaaxalul ma. Gis nga booy junior boobu noonu, xamante ne man ak moom bu baax, lépp loo xamante ni lu muy dugg lépp suba ba ngoon, man dama koy xam, parce que man ak moom yàgg nañoo job. Te élément boobu noonu moom mooy sama priorité pour mën a am lu mu bëgg si Serif. 4 heures de temps yi wala moo mat nañ naa la kóol, di nga am information yu leer. Jàppal ne sa marchandise jot nga si.
Yaa ko wax nag te gor ca wax ja.
Man Bali Dio duma ragal. Yow toogal di ma déglu rek.
Kon incha Allah baax na, maa ngi lay xaar.
Ok, on se capte après. Bruno moom dama la waxoon bu ko fàtte, naa la kool.
Booy dem ma di ko woo.
Ok, moom moom priorité bi, dégg nga. Ok.
Waaw Junior, booy moom kañ lañ fay dem?
Non, boo imi nañu xaar instant bi, problème yi bëri nañu xaar gars yi wàññeeku ak xat-xat bi métti. Su ko defee mën fay dugg, mën a waxtaan ak moom, jël suñu temps, nga xam ne li ñuy wax lépp, li si xam ne lu tuuti la, mais day fen, xam ne si lu bëri. Su ko defee li ñuy wax lépp ñu mën koo appliquer.
Isa bu ñu ko may temps nii, nga yaakaar moom doo indi ay benk ñenk.
Ñemewuma, dama yor doon xaalis bëri lekk moom ak benn gel, looloo tax.
Eh, sama gars yi.
Waaw.
Jaar naa leen. Oh, maa ngi jégalu. Naka moom?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, sant wér.
Naka journée tey bi?
Ah, journée baa ngi Sant kay.
Yaa ngi si jàmm? Xam nga ma doon jël, ma doon sangu, moo xam xaw a yéex a ñëw.
Ah, loolu la.
Mais affaire bi sax mujj naa kaa xool, féefe naa lépp.
Ah, vérifié nga.
Mais xool naa lépp, mais saa moom lépp baax na.
Waaw.
Xool naa ko sànq, mais baax na trop.
Waaw.
Lii nag da ngeen di jéem a gaaw, xam nga.
Ah.
Ba si leen xew nga jéem kaa joxe benn yoon. Naa leen envoyé numéro gars yi.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Ñu ko ne kii li nga commencé.
Waaw.
Nga jox ko benn yoon.
Waaw.
Xam nga, mu jeex.
Waaw.
Xam nga, ba si leen di xew.
Waaw.
Xam nga.
Waaw, am problème.
Xam nga.
Waaw.
Lu gën la bëgg. Man awma instant, awma temps ay ma doon sangu nii, dama fu ma bëgg a dugg nii balaa xam nga rëcc, balaa nga naan naaj.
Waaw, am problème.
Yi nga maa ngi baax.
Li affaire lépp moom.
Lépp Waaw, lépp nice.
nice.
Xool naa ko ci biir dem. Boo duggee nga, boo duggee ngeen génne.
Ñu ngi ci entrepôt bi wala?
Waaw, mu ngi entrepôt, waaw. Dégg nga?
Waaw, am problème.
Day bu dégg nga, day dégg nga.
Waaw, am Ok.
Ok, ci kanam.
Boos, man liggéey genre travail yi, man dama si xaw a teel quoi.
Tey ndax gars yi sax ñu teg soog.
Parce que problème si kaw problème.
Mooy Métti.
Problème si kaw problème.
Commissaire bi instant yii moo la teg soog ba léegi de.
Ay, gis naa.
Instant bul kepp, ñun ñëpp lay am, ñun ñëpp am problème.
La fois passée xool naa gis benn interview bi mu doon def.
Waaw, ba léegi ñoom.
Si City TV di expliquer. Bali Diop.
Ku jël.
Baa ma jël ko rek.
Ku jël.
Xamul lu may doyee, baa ma jël. Waaw, mais sant bu baax. Waaw, pour ni non amul, maa ngi jégalu, jërul, maa ngi jégalu. Keroog ñu ñëw fa, ñëw ngay àll suñu kaw di teg yoo xam di indi yeneen bagage yoo xam ne ñun xamuñ ko, te yow yàgg na, surtout maa ak yow, nga xam ne loo ma daan def loo ma def ko. Waaw, même boo xatee tamit, boo xatee nga ne nga expliqué ne damaa xat, mais bu ñu ko waxee ak domaine boo xam ne day métti. Waaw, baax na, amul problème. Fa laa lay fekk. Waaw, envoyé ma adresse, dinaa fa ñëw. Ah, ok, baax na, ok. Sa waa ji mu ngi expliqué neen naa fa dem. Ñu jox ma ay indice si Kéba yeeg.
Non, bul fa dem. Bala jot defe naa bul fa dem.
Non, ni ma
Kon ñu fa dem, mu ñëw tegal ñu lu métti, tey nga bëgg faa dem.
Non, man moom dew moom.
Li ma gisee nii sax, nee na ma xaw ma keroog dafa jàppoon, dafa xatoon, dafa am si yu nekkoon moo tax.
Ay wax rek.
Nan comprendre grave. Léegi yow boo toogee, man après maa koy adresse, dinaa dem waxtaan ak moom. Bu ma joxee yëpp bi ñu soxla si Kéba, bu egsi, bu ma dikkee jox la ko. Bu ko defee maa ngi ñu ànd exploité. Xam naa yow moom mënoo faa dem ndax keroog seen problème mooy loolu.
Am problème, bàyyi jóg
Bàyyi moom day defoon quoi, loolu moom xam naa.
Waaw.
Xaar man maa ñëw échanger wu, xaar adresse am guddi guddi dama fay dem si moom.
Waaw, am problème. Naa xam ñëw dugg.
Mais gars yi, Ousse waxu leen dara.
Ousse dem nañ fa de, mais danañu dem leen gaale boos, maa ngi ñëw tegal leen.
Ah ok, kon c'est
Loolu lañ jot a wax.
Xëy na dina fi indi nouvelle.
Waaw.
Man de Ousse lenn rek laa koy ñaan, na jéem a lijjanti fan lay drogue bi jógee. Drogue bi fu mu jógee rek laa bëgg a xam. Moom su ko lijjanti moom lépp day mën.
Loolu moom am naa yaakaar dina ko xam. Am naa si yaakaar bu baax.
Waaw, kon baax na.
Mais man nag bu ma sañoon ino yow kii mission bi nga téye ci quoi. Gars yi dañoo am doole, tirer attention sa bopp, mais bul ci duggee xëdër quoi. Boo ko defee rek di nga ci am mbetteel. Il faut faire très doucement.
Waaw, dégg naa
Affaire bi
Xool comme li sa waay tegal rek, gars yi moom defal la ñoom ndànk, dañoo am xel, ñu garaaw lan fi mu toll nii.
Yàlla na nga fexe daal bañ xam ne man comme xawma la.
Ñun ko seexal dañoo maîtriser plan. Ñoom fu ñu toog ñoo ngi xalaat lu ñëwagul quoi. Chaque jour dañuy indi loo xamante ni yow loo indi da ngay fekk ñoom calculé nañ ba pare. Mais instant yi da ngay àndal daal, nga xam ne bu ñu duggee rek dañuy mën a am lu ñu bëgg.
Bu leen tiit. Lan la ñuy ñaan bu Ousse ñëw rek ba waxal ma gars yi lii fu mu jëlee, fan la gars yi di jëlee drogue bi rek laa bëgg a xam. Bu fekkee loolu la moom, bu fekkee wax na ma fan lañ koy jëlee, dinaa ko régler ba mu mat sëkk. Su ma ko def, bu leen si tiit dara, bu leen ragal, man dinaa motal ma mission ba mu mat sëkk.
Non, xam naa ne sax man yow loolu di nga ko mën a dóor quoi, ndax affaire moom lépp calcul la. Boo calculer rek moom di nga réussir. Yow gëm naa bu baax, yow boo demee di nga am dara quoi.
Mais noonu la, man benn conseil laa lay joxaat quoi. Boo demee ci ñoom, bu leen jaay affaire de tàng xol wala ngay bandi bandi seen kaw, mel ni comme comédien seen biir rek ba am li nga bëgg quoi. Loolu boo ko defee peut-être di nga am li nga bëgg.
En tout cas daal da nga si def attention. Ñi ma bëgg seq nii dañu am doole trop, man mi xam naa ko, jaar naa ko. Defal doucement. Fexe boo fexee ba nga xam ne maalu yu néew yow moom jàppal ne bu jour wala ngay dee. Loolu moom fexeel ba buñ ko xam.
Mais dara, comme lu la is tegal rek, defal noonu rek. Gars yi moom boo ëgsee moom bul ñëw di tàng seen kaw, defal ndànk-ndànk boo am loo bëgg.
Ousse moom moo ngi bëgg yàgg de.
Boo xasee ba duggante ñoom rek saay.
Waaw, bu leen ragal, man damay motal mission ba mu mat sëkk.
Oui,
Entrée. Lépp tranquille ah.
Waaw, lépp tranquille nii, sant nii. Mais gars yi, maa ngi jégal de, xam nga affaire bi laa nekkoon quoi.
Ousse, affaire yi mën na.
Waaw, affaire yi mën na de. Ci laa nekkoon tey sax soo ba léegi dem naa fu ne, wër naa fu ne, moo dugg ne xam nga. Ci laa dem sax ci dealer mag seen chef muy William.
William ñaan?
Voilà, William men.
Ah.
Moom xam nga William no?
Xam naa ko bu baax a baax.
Voilà, ci laa demee ba ma koy expliqué cas bi moom barki démb sax laa la wax. Gars yi ñëw nañ fa dóor ko ak benn quantité bu mag bu ñu jëloon port yëpp, lépp lañ dóor.
Looy wax ni yow?
Gars yi tegal ni caaxaan, gars yi dañoo am doole ci boppam te William moo leen doon livré drogue yëpp. Barki démb laa la wax, ñoom ñëpp wàcc, William dóor fa quantité yu bëri laa wax.
Lii moo tax nag li ñu war a li ñuy tracé waat war a set wecc.
Non.
Gars yi dañu am doole.
Doole dëgg la ñu am, suñu plan dafa war a set.
Lu set rek moo leen mën a daaneel.
Gars yi garaaw na.
Erreur bu ñuy def laa wax dañuy wàcc. Benn erreur bu ne bu ñu ko defee dañuy wàcc. Tellement grave. Mais dañuy xool ni ñuy jéem a tëralee plan yi, affaire yi.
Mais dara na xoolaat suñu biir rek.
Mais bon, Dégg naa seen wax. Man xam naa nu may mujjee def, damay bàyyi wax ji mu sedd.
Non, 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 non.
Ndax mënuñoo kii bañ commencé ba léegi, mënuñoo fexe ba am benn résultat, lu ñu def mu échec.
Li nga wax nii man d'accorduma ko. Affaire yi mënuñ kaa bàyyi parce que sa xaalis la. Nan nga mën a amee sa mallette ñu dóor ko ci yow nga bëgg xàddi?
Am na yoo xam ne alalu àdduna jëru ko.
Non, jar na ko parce que lu métti lañ la teg.
Dëgg la, teg nañ ma lu métti, yóbbu sama xaalis bu bëri, waaye man damaa dem ba si biir xam ne lii jërutu ko. Nu ma defoon ba liggéey ko ba am ko, su ma ko defaatee naa ko amaat.
Chef, bul fàtte mukk ne que le mal se soigne par le mal si le bien est absent. Suñu localité bi bien dafay manqué. Kon gars yi luñ la lu ñuy def nii jaay ñu doole dafa métti. Foog ñun ñu def tout pour jotaat li ñu moom. Ça c'est du n'importe quoi.
Chef, is li mu wax dëgg la. Si affaire bi mënuñ kaa bàyyi mu seet. Mallette bi xaalis bu weex tàll ci nekk. Buñ ko bàyyi day yomb. Dañoo war a lijjanti mallette fan la war a nekk.
Boobu day wax ñun ay ragal lañ kon.
Non, ñii li ñuy def nii ñun ñoo leen mën a arrêté parce que doole ji ñuy jaay ci réew mi fii ñëpp ñoo ngi leen di jaay doole. Sa biir wax Ouz yaa ko wax léegi. Sa waay dañ kaa cambriolé mooy William.
William.
C'est ça, lu bon rek lañ nekkee si dëkk bi. Ñun ñoo leen mën a arrêté.
En tout cas daal affaire bi dem na ba ëpp ma doole.
Chef, bul tiit.
Lu koy régler moom suñuy loxo la ne bu ñu xaar di rek.
Chef.
Allo Mariam. Waaw, ok, baax na, ñëwal, ñëwal léegi, yow rek laa xaar, ñëwal. Waaw, ok, baax na. Oui, entre. Ouais, ça va, Mariam? Ça va? Yaa ngi si jàmm, toogal. Naka yoon? Waaw, sonn nga. Ça va? Yaa am jàmm baax a baax. Naka mu? Naka liggéey bi? Mbaa mu ngi dox bu baax rek? Mbaa sonn si yoon bi rek? Waaw. Bon, comme ni ma la ko doon waxee, équipe baa ngi nii. Gars yi, kii Mariam la tudd. Mariam, Ous, Is, Ino, Karim.
Na ngeen def, yéen si jàmm?
Waaw, ça va.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam rek.
Ça a été?
Ça va très bien.
C'est pas wax ji jarul muy bari. Mission bi ma chargé woon am naa si piste yi fiable.
Quoi? Mais ban piste bu leer nañ?
Chérif, dem naa ba découvrir jabaram ak doomam.
Mais jabaram ak doomam ba ma leen xam nekkuñu woon Sénégal, Abidjan lañ nekkoon. Te moo jabar ji dañoo amoon problème.
Léegi jabar ji mu ngi Sénégal, daf ko logé si appartement bu sécurité.
Loolu dana metti nag.
Ah léegi ok, baax na, danga may envoyé adresse bi.
Waaw, adresse dinaa la ko envoyé, mais soyez vigilant, te foofu moom sécurité dafa am.
Ok, loolu moom amul problème, mais lu desoon li nag.
Oui.
Après naa la ko envoyé.
Waaw, d'accord.
Ok, merci.
Kon maa ngi ñëw dem.
Ok, merci.
Loolu rek moo fi indi woon.
Ah ok, merci.
Bonne route.
Waaw. Mais gars yi, ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Dégg ngeen, nee na xam na fu jabaram ak doomam nekk.
Waaw. Léegi nag lan mooy suite bi?
Bon, ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Oui, chef.
Leen laa bëgg ñi xeex xeex bi. Mission bi bu xasee ba rëcc ñi, bii bu xasee ba échec, dootuñ fa jëlee dara. Bi moom bu échecee, bu leen xalaat ñu jëlee fa dara.
Chef, bu dee man la, bu la am lu ngay tiit, yàgg nañoo liggéey. Lu mu laaj dañ koy def pour am li ñu bëgg, dem suñu yoon.
En tout cas daal leen laa bëgg, bu paree ànd ak man si xeex bi na wax.
Loolu du problème. Gis nga mallette, ah danañ ko am. Bu ñu fexee ba am jabar ji, mallette danañ ko am incha Allah. Loolu du problème.
Chef, bul fàtte ne ñun ñi taxaw ñëpp ay missionnaire la. Ñun ragaluñ dee. Lu amul benn problème. Dañuy dugg ci gaale bi, jël doom ji, ñëw indi ko fii, teg ko lu metti comme lu ñu teg.
En tout cas daal En tout cas daal Ku paree dem, man sax dama leen daa yónni toog di leen xaar.
Ñi dawloo dafa bëri. mu paye ko.
Bii man pare naa, man damay dem.
Mais chef, déglu ma waxal la sànq lu ma waxoon, mission bi man maa koy doxal. Mission maa ko boot sama gannaaw, man maa xel xel doole ngeen di dikkee, man xel laay demee.
En tout cas daal ku pare topp sama ginnaaw ñi dem.
Chef, loolu amul benn trace. Mission bi moom du échoué, xam nga ban mission la, mais du bii moom mission réussie.
Yow jëru ngay dem.
Non si damay dem.
Yow toogal rek, lu fi xew dana la woo. Bii mission dara mat malet nga nekk fexe ba indi.
En tout cas daal loolu lépp ay deuxième, damay dem wala damay toog. En tout cas daal Mariama bu ma envoyé adresse bi, lu mu guddi guddi dinañ dem.
Chef, mission bi comme laaj mu wàcc sur le terrain da ciy wàcc. Ñu dem gérer ko ba mu mat ñu ñëwaat.
Mais buñ demee ñu jàpp ñu, yow ñu jàpp.
Waaw gars Ñu toog waxtaan, ñu toog rek.
la ñuy def kon.
Waaye affaire bi da ngay gëm sa bopp. Bul dem di xaar ay jàpp.
De ma ne buñ ñu jàppee. Yow
Merde nga ne ay jàpp.
Bul xaar ay jàpp, da ngay gëm sa bopp. Góor benn yoon lay dee. Bu jaree ñun ñëpp ñu deewandoo fa, ñu deewandoo fa. Ok baax na. Léegi mën ngeen a jug dem préparé wu. Xam nga heure bu ma envoyé adresse bi dama leen di woon ñu jug dem.
Waaw.
Ok chef.
Gars yi. Ayca, bii mooy dernière chance ah.
Waaw.
Bruno.
Oui, Bala Diop.
Ça woo naa ko. Dans quelques minutes dina ñëw. Après da ngay effacé wu.
Waaw, xam naa nu ma koy gérer, amul problème.
Ok.
Yeah.
Bon, boobu yoo xaw a danger nag. Soo ko assumé bu ko yërëm nay dal.
Xam naa nu ma koy defee, yow koy dalal la.
Ok, kon baax na.
Waaw.
Frère.
Junior.
Bëgg naa la.
Aw ma gars.
Yaa am tawfeex.
Nice.
Naka tey?
Tey sant nii.
Waaye sant bu wér a wér.
Yaa ngi cool.
Waaye sant nii.
Tey soo gisee tey moo woo la fi, xam nga action yi nu mu ko demee woon keroog la quoi. Oui, te yow sama gain nga, sama réel nga, yàgg nañoo gis ne yaa ngi nañu seq lu nekk. Mission bu nekk sant naa la ko te teewul da nga koy tracé nu mu waree quoi.
Non, pour affaire bi, pour li xewoon keroog moom t'inquiète, amul problème.
Teel na Kéba moo fi indi quoi.
Baal na
Junior, waxoon naa la ko, gis nga man Balla Dio gone may tëkk may maga may daan. Bruno.
Oui.
Nan embarqué yóbbu ko si oto bi.
Ok. Eh, Junior. Junior. Yow xamoon nga ne yàgg yàgg dinaa la jàpp yow. Nga ànd ak sa boos ñëw di dof dof la yow. Eh, si jël xool ma, xam nga ne yow doo rëccee noonu sax, day yomb torop.
Bruno.
Oui, Bali Diop.
Na gos bi yeewu na.
Waaw, yeewu na léegi.
Junior. Xam nga ne man ak yow danañ daje yow. Dama la waxoon. Nee naa la Balla Dio man gone may tëkk mais maga may daan. Te li nga xam lépp dëgg la. Bruno. Ndox bi tàng na.
Tàng na.
Junior. Leen laa bëgg, dama la bëgg nga wax ma kan mooy Serif.
Laaj ko sa rakki ndey.
Eh, doo toog.
Damay dégg.
Junior, man yow xamante nañ bu baax. Fii nga ñëw fii, yàgg naa fi andi say morom, yàgg nga fay mbugal say morom tamit. Xam nga lu fiy daj bu baax, loo fiy daj bu baax a baax. Dama bëgg nga wax ma kan mooy Serif. Ak yéen lan ngeen jubte pour William?
Waa déggoo, laaj ko sa rakki ndey.
Bruno, jot li ma ndox mi. Imbécile, dama bëgg nga wax ma kan mooy Serif yow. Junior, bul dof, man ak yow xamante nañ bu baax. Xam nga kon ngay jaay jikkoy bandi wala jikkoy kii bi, waaye du man. Xam nga ma bu baax, lépp lu nekk si yow man maa ko def si yow. Lépp lu nga dugg suuf ba ngoon, man dara du ma si ump. Da ngay bandi bandi encore, dafa ma gis, dafa ma gis fii bala nga fay jógee tey, da nga wax kan mooy Serif ak yéen lan ngeen wut si William. Dégg naa ne da ngeen jël si conteneur mi andi woon si cas drogue bi, yéen a ko jël yóbbu ko, mais lépp da ngeen ko andi dafa bari. Tout est possible. Leen rek laa bëgg nga wax ma kan mooy Serif.
Laaj ko sa rakki ndey.
Liggéey nay dal.
Tu vas habiller. Salopard.
Bruno.
Oui, bari.
Bruno. Boobu xam naa ko bu baax. Du wax. Yàgg naa def dili yi gën a graaw yi nii. Su ma ko waxal du wax. Parce que lii da say yàgg. Xam nga lenn laa bëgg ñu def. Mooy ko William. Ñu def teg beneen plan. Après suñu demee si William ñu expliqué ko, ñu teg beneen plan boo xamante ni dina mën a am Serif pour mën a jóg si drogue bi. Xam naa ne Serif lu koy boobi jariñ bu baax. Boobi lu mu koy jariñ bëri na, parce que boobi du ragal. Xam naa ne yaakaar naa dinañ mën a def essence ak moom. Waaw, après dañuy tegalul boss bi. Léegi sama appareil yi, xaaral ma photo ko, après ma bàyyi la fi, ma demee naa ko expliquer boss bi. Après ñu xool beneen plan nu nga mën a kiyee pour mën a jot si drogue bi.
Ok.
Ok. Bruno.
Oui.
Dama la fi bàyyi. Nga soyez vigilant quoi, parce que gars yi dañoo dansé.
Xam naa leen waaw.
Ok.
Ok, kanam.
Ijo. Oui, allô. Ah, mais champion, tu vas allo. Ça va pour ñu si jàmm. Sama kan bi mu ngi neex. Waaw, gars, xam nga waaw, xam nga waaw. Instant yii pare nga, n'est-ce pas? Waaw, mun naa mi fa mun naa mi fa bàyyi ko. Mais lii pare nga, n'est-ce pas? Pare nga. Waaw, da nga ñëw kii semaine bi. Waaw, ok, ñu xaar, waaw. Waaw, même ma xool message bi ngay wax. Ok, non, ma dégg nga. Ok, tout à l'heure. Non! Non! Mass! Mass!
Mas, Mas, Mas.
Ouais, chef. Lu xew?
Toogal.
Lu xew gaaw? Waaw chef, lan la? Lu xew gaaw ma? Non.
Merde. Yow xoolul di ñëw sax mi dem attaque bu la.
Non, Junior waxoon na maa ngi génn, daa fu mu dem. Lu xew?
Xam nga William, n'est-ce pas?
William xam naa ko.
William moo kidnappé.
William. So. Ñëw sànq rek maa ngi dugg ci débat bi mel noonu ak moom. Ginnaaw gars yi bàyyiwuñ ñu ba léegi.
Non, day font. Chaque jour nee naa leen boo di génn dangeen génn lu wóor, mais jékki-jékki di génn te xam nga instant yi police mi di wër, ñeneen ñi di wër, ñu bëgg di génn su mënta nekk yéen toog fii nii.
Waaw, léegi solution bi léegi saa moom toogaay moom. William xam nañ fu mu dëkk, xam nañ lépp, dañ dem tegal ko lu métti.
Non, non.
Ah.
Am problème, dinaa ko dox. Xam naa lu bëgg, dafa bëgg ma delloowaat ko.
Daa bëgg essence.
Essence la bëgg.
Non.
Delloo ko drogue bi.
Bu ne bu toll noonu dañ ko essence. Chef, kii daal xamul lu ñuy def, tegal ko lu métti, jëlaat suñu récupéré Junior ñu dem suñu yoon.
Non, non, naa teg mission bi ba pare. Xam naa lu mu bëgg, dinaa ko fekk.
Kii nu mu def ba kidnap Junior moo ma jaaxal ba léegi man.
Non, non, moom xam naa ne moom ñëpp na moom. Xam naa ko bu baax. Li ñu dikkal la. Dama ragal dafa fay ay nit. Sa waay moo koy jàpp. Mais William, xam naa William moom mu tëj jàpp sa waay. Daa fay gars yi ko jàpp. Ma jaaxaluma. Man dinaa ko dox à ma façon. T'inquiète.
Mu gën a gaaw daal moo gën a neex quoi.
Problème mën nga jug nga dem.
Waaw, amul problème.
Dégg nga.
Chef, defal doxal si loolu waay.
Non, incha Allah taxaw. Merde. Si yow day font. Ñu génn tàggoo. Jékki-jékki di génn. Merde. Merde. William dafa fàtte Chérif. Xamul ne man lépp lu mu waaj def lu bon, te dama koy fay. Mais nag dafa xamut. Naa ko wax nag nan la naka la.